Alpha Wali Diallo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Babacar.
Ñu ngi nuyu Georges Déthié Diop mi nga xam ni moom itam la ñuy wax àndal ci waxtaan wi. Consultant nga di gëstu ci wàllu relation internationale, maanaam jëflante diggante réewu àddina bi. Bokk nga ci ay mbootaay fii ci réew mi bu ci mel ni Lex Africa ak beneen bu ñu naan RASA. RASA moomu nag, ci français rapport alternatif sur l'Afrique, dafa defub xayma. Ñu fàttali ni RASA li ko tax a jóg mooy fexe ba réewu Afrique yi gën a moom seen bopp, rawat na ci wàllu koom-koom. Te lépp loo xam ni ndëngatale ci yoon wi war a jëm ci naataange, ngeen fexe xalaat ci niñ koy fànqee. Bala ñoo yegg si ci loolu, ginnaaw itam wàllu yorinum réew daanaka yitteel na leen itam. Sénégal dafa fekk ni 3 fan a ngi nii, coowal njëndum avion présidentiel bu bees moo ne ci réew mi. Ku nekk ak sa gis-gis ca loola. Yéen nu ngeen ko gisee?
Waa, asalaamaaleykum wa rahmatullah, di nuyu auditeurs yëpp. Ci benn bi lay commencé, RASA, rapport bi ñu doon fësal démb, muy rapport bu am solo parce que daaw 2020 bi lañ ko bëggoon a génne. Liggéey bi dooroon na depuis fin 2018. Mbas mi ñëw, ñu xam ne ni daje bi ñu bëggoon daje ak mesures yi nga xam ne nii moom lañ jëloon, ñu ni dañ koy dàq. Biñ ko dàqee aussi, dàq ñu ko rek toog, parce que quand même Covid bi dafa indi contexte particulier boo xam ne nii permettre nañu ñu jàmm ñu xoolaat li ñu naroon bind pour méngalu ko ak jamono. Comme ni nga ko waxee ci bi ngay ubbi, RASA dafa juddu ci loo xam ne nag frustration lañ koy wax, parce que dañu seet ni njuumte yi suñu kilifa politique yi di jël lu ci bari, bañ koy jël la dañ koy jël ci ay xaatim, ay bind yoo xam ne ni bitim réew la jógee, ñeneen ñoo ko bind, wax ñoom ni ñu gisee suñu dëkk, ni ñu ko bëgg a càmbare ak loolu. Ñu ni loolu dafa xaw doy waar, parce que bu ñu seetee boobu ba léegi dafa mel ni fi askan bi bëgg dem ak politiciens yi fi ñuy jëm du bokk. Foo ko jëlee nag, ñu ni ah waa léegi comme nañuy bindal suñu bopp. Afrique am na tabax fa kàlla, macha Allah, ay borom xam-xam yoo xam ne ni ñu si nekk ñi am nañu, jaar nañu ci organisation internationale.
Maanaam réew naat yeeg.
Voilà.
Ñoom FMI ak Banque mondiale. Ñoo ñuy wax fu ñuy jaar.
Ñoo ñuy wax fu ñuy jaar. Loolu moo mas a am, du lu may.
Loolu moom.
Kooku si ñun la.
Fi ñu toll nii ak yàggaay bi, ndax ñun mën nañ ci dara?
Mën nañ ci dara keñ. Man li ma gëmul, volonté dafa am, parce que li fi nekk nii dafa am ñoo xam ne nii ñoo ko tëgg. Xëy na bañ koy jël néewoon nañ doole. Xëy na aussi tey jii jumtuwaay yi ñu am tey jii, ñoom amuñu ko woon démb. Te bu ñuy seet sax démb, am na ñoo xam ne li ñu doon def ni ña ngi ko daan def. Xëy na contexte bi mu taseloon, muy ñuy soog a jël indépendance, amaguñu doole, nit ñi barewuñu. Ak loolu yëpp tax mu yomb. Mais tey jii dafa am contexte. Babacar, dafa am yu bare yoo xam ne nii daf fi jot a xew. Bu ñu seetee 2000 ba léegi, ñun mësuñu xalaat alternance. 2000 am na alternance. 2000 ba léegi dafa di loo xam ne nii ci bëtu Sénégalais yi lu ne mën na am, ça dépend ci askan wi. Ba ñu toogee aussi, ñu xool ko ni lii ndóol bi ñuy kii, affaire dette bee kii di wuti xaalis di tàllal loxo, mais loolu am nañ dara.
Mais nag est-ce que yéen da ngeen jàpp ne rapport yooyu nga xamante ne yeneen i kuréel yi nga xamante ne du ay kuréelu Afrique ci seen wàllu bopp, dafa teguwul ci yoon? Fan la ndëngate yi nekk?
Waa déedéet, xam nga ku la Voilà, ku la abal bët wax la fooy xool.
ay rapport qui ne tiennent pas.
Bërki démb dégg nga fii mu am benn sommet ñu woote ko Paris pour la dette africaine. Ah, bañ fa demee it, ku sañu la nangu sañ a bañ.
Ku sañuta bañ sañ a nangu.
Ku sañul bañ sañ a, c'est-à-dire tant que ñi ngi dem ci démarche yooyu, loo xam ne ñun suñu wàllu bopp mën nañ càmbarloo, xool fa ñu toll, li ñu manqué ak li ñu kii, ñu woote ni ñëw leen jàppale ñu.
Waaye bu fekkee da nga toog ñu ni la kaay ma wan la naka laa lay jàppale, ça pose un problème. Donc RASA, li ñu xaatim nii ci instant bi, thème bi doon lépp li nga xam ne day delloo ci souveraineté, maanaam moom ca bopp ci période bi nga xam ne ni mondialisation moo ubbee monde bi yëpp. Donc liñ si jël souveraineté boobu, fépp lañ ko xajamee. Bu dee ci économie, jël si monétaire, jël ci économique, jël si culturel, ba pare sept axes, six axes yëpp nekk ci ay axe thème souveraineté de façon transversale. Si septième bi nag, ñu jéem a xool pour ñu passer ci déconnexion bi ñuy wax, mooy institution Bretton Woods yi nga xam ne nii ñoo ñuy xaatimal, ñoo ñuy wax mag yi, ñoom Samir Amin, ñoom Cheikh Anta Diop, yàgg bind ni tant que ñi ngi topp ñooñu, li ñuy wax du ñu dem. Ñu ni ñu xool jumtuwaay yi ñu mën a teg pour déconnexion boobu mën a am, ñu commencé préparer benn Afrique boo xam ne nii post impérialisme lay doon.
Mbaa duy gént, ndax bu weesoo ni yëf yi yàggee ak liñ leen lépp yëpp, xamuñu kañ lañ leen koy fay. Ak fi àdduna toll ci wàllu jëflante, ci wàllu koom, est-ce que tardé wuñ ci xalaatal suñu bopp, demal suñu bopp?
Yaakaaruma ko, parce que gis nga, comme man ñun panafricains yi, man dama gëm leen génération bu ci nekk da ngay ñëw ak sa mission. Mission bi kenn du la ko wax, yow yaa koy xamal sa bopp, am loo si béy pour sa réew, pour sa xeet. Bu ñuy jàpp ni dafa yéex, man gëmuma loolu. Volonté Yàlla laa gëm, laa doylu. Te bi may ñëw rek, maa ngi koy wax taxi ni ko Yàlla dafa ni ñaan ma ba pare jug dox. Li ñu def nii, xëy na ñoom Cheikh Anta Diop, li ma lay wax nii.
Yàlla bay sa tool.
Voilà, nañu béy suñu tool, man loolu laa gën a gëm.
Mais ni ñu yoree suñu réew yi, yorin wu bon wi nga xam ne moom lañu réewee réew yi, ñi ko jiite, politiciens yi, bu ñu leen falee ñu jël xaalis bi di pasar pasare wala di jëndi avion rek ñoom seen. Te yeneen yitte ne fi. Loola moom, est-ce que ànd naag demal sa bopp ci wàllu koom-koom, suuxat sa bopp?
Waaw, loolu yëpp, xam nga toll nañu dëkk bi, yow xam nga ni dëkk bi nu mu doon doxee 1980 doxetul noonu. Politicien sañ-sañ bi mu amoon 80 ak léegi bokkatul. Neexul ba neex. Man dama ni bu ñuy seet affaire yi tey, la pression gën a am si suñu ndoddu politiciens yi. Xale yee ngi fi jàng tabax fa kàlla, macha Allah, te àdduna dem fa nga xam ne nii la ñu mënoon a nëbb, kenn mënatu ko nëbb léegi, lépp a fëng. Te tabax fa kàlla, macha Allah, ñun ñii dañu am loo xam ne moom la ñu monde bi yëpp di ñëwee, ressource humaine. Waaw, te tey ji am na ñu taxaw tem. Boo koy xool, c'est transversal de, du Sénégal rek. Am na dëkk yu bare yoo xam ne ndaw yi seen wàllu bopp ñoo jug taxaw ni lii mënatul am. Li nga xam ne suñu maam yeeg suñu baay yi, même ñun ñi nga xam ne seen mag yi accepté woon doy, ñoo mënatuñ ko accepté. Te li ciy neex mooy contexte bi dafa favoriser loolu. Tey jii mbas mii rek wane na ko, wane na am na fenn foo xam ne bu ñu fa tolloo, ku ci nekk sa ndaa ngay tal. Kon ñu jug si affaire boobu di kat xaaral suñu ndaal bi, ñu defaraat ko ba nga xam ne ni dinañu mën a xalaatal suñu bopp. Léegi politiciens yi, suñu politiciens yi, xam nga lan la.
Mais est-ce que ñoom du ñuy lënëmbal? Ndax wax nga fi waxi mbas, mais teewul chaque fois pratique yu baax yi day dellu si waat, yu bon yi pratique plutôt day dellu si waat à chaque fois.
Waa, kooku dañuy jéem. Xam nga li ñu bëgg a dindi bi mu fi amee dafa yàgg ba dafa mel ni suñu politiciens yi, te booy seet mi ngi commencé dañ Afrique, am na ñoo xam ne dañuy yox yox yi ba léegi. Maanaam li tax ñuy yox yox yi, parce que li ñuy wax communauté internationale dañ leen jàpp ci maanaam marteau ak enclume, mooy dañ lay jëlloo décision yoo xam ne baaxul. Xam nañu que ni boo delloo sa dëkk di nga am problème, te boo delloo sa dëkk nit ñi commencé di kaas, ñu génnal la ay théorie droit de l'homme ak ay affaires yooyu. Ñun, au niveau de la société civile, ñi nga xam ne nii bokkuñu ci kujje politique bi, li ñuy def mooy dooleel politiciens yi, ni leen waa yéen foofu ngeen war a kii. Boo leen demee toog ak ñooñu ni leen: ah, yéen waxu droit de l'homme ngeen dañu wax, li askan bi bëgg, gis ngeen suñu askan lii ñu sas.
Lii la ñu bëgg. Te am na président yu bari yoo xam ne nii ñi ngi commencé jël yoon boobu, parce que xam nañu fale ak nu mu munti mujjee ak seen dëkk la ñuy mujjee ci, waaw.
Léegi laaj biñ la njëkk a laaj.
Waa ci Ci roplaan bi, lenn rek moo ma ci xaw a métti.
Ci roppalaan bi ci wàllu boppam.
Mooy contexte bi yëf yi fële, maanaam ñu jënd avion présidentiel du li ñu mel, yàgg na fi am. Waaye bu ñu toogee tey jii si li ñu jóge nii ak climat bi fi mu toll, climat social bi, ñàkk xaalis bi, wutu liggéeyu xale yi. Maa ngi lay ni ba ki dëmb maa ngi dugg, maa ngi déglu seen benn naataango di wax dafa dem ci hôpital boo xam ne ni hôpital Fann, te gis na ni bu amul woon xaalis du dem. Yow nga jël lu ni mel. Man xalaatoon naa bu ñu jugee ci mbas mi, lépp li nga xam ne ni mën nañ ko dooleel service hospitalier yi, dinañ ko def. Waaye bu ñu jugee ci loolu, fu ñu wuccee di xaalis Paris ba ki démb ñi ngi dem di tàllal loxo, ñuy wax DTS ak yooyu, ñu gis ni ñi ngi jël milliards yu bari di ko dugal si roplaan boo xam ne ni ah maanaam mënoon na xaar.
Mais ñoom nee nañ daa fekk ni commande bi avant contexte bi lañ ko def.
Affaire communication la rek, parce que loolu maanaam buñ ci communiqué woon te sax information bi ni mu fële nii, gis nga état dafa am nu ñu koy gérer. Oui, am na ci contexte yoo xam ne nii.
Yëf yi dafa xaw a ñàkk kersa tuuti.
Voilà.
Ndax fi réew mi toll.
Te Voilà.
ngay wax ni jënd nañ avion.
Xam nga boo koy jël rek, yow boo gisee problème yi ñuy dundal fii bés bu nekk ñu gis ko, boo déggee 60 milliards ñu ngi koy dugg ci roplaan, da ngay ne waaw, mais mënuñu ko dugal ci mbay bi wala mënuñu ko dugal ci, am na ay projets yoo xam ne nii donte xam nga ni réew quand même.
Parce que ñoom ñi ngi dig ndaw ñi ay xëy. Tudd ay junni junni. Joxeeguñ sax benn. Ne jënd nañ avion.
Waaw, déedéet, xam nga buñ koy wax parce que yaakaaruma.
Maanaam ci wàllu timing bi, communication bi.
Voilà.
Maanaam ci communication mënoo toog ne ndaw ñi dama leen a jox xëy. Xëy yi joxe goo ci benn rek. Benn rek joxe goo ko ci.
Dëgg la.
Daal di génne communiqué, ministre ba ne ci rajo yi ak télé yi di wax rek naan jënd nañ avion, jënd nañ avion.
Problème communication la laa wax. Xëy na avion bii ñu jënd, boo xamee état, commande bi passé nañ ko, xëy na am na 2 ans wala 3 ans. Affaire communication la. Te Babacar, ay at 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 Ablaye Wade bi mu fii ne dëgg di dëkk bi, problème bu gouvernant yi am problème de communication la. Alternance bi mu amee ba léegi, man fekke naa tangu Senghor, tangu Abdou Diouf, doonuloo am problème de communication.
Te mbënn maa ngi ñuy xaar, mbënn mi.
Mbënd bi Ñëwagul.
Mbënn maa ngi ñuy xaar.
Xam nga yooyu yëpp tey jii suñu jumtuwaay yëpp, suñu doole yëpp dañ ko naroon a boole si saafara li nga xam ne nii mooy tax askan bi mënuñu dem, mënuñu dëgg sonn. Loolu mooy dëgg. Kooku nag àndul ak politique. Te fi mu ne nii, pour nga tere gouvernement bi ñu def politique ak élection yii di ñëw ak leneen ak leneen, beneen problème la. Waaye li am solo mooy li ñuy jéem a def rek mooy bés buñ fi taxawee, kenn bañ fi taxaw ni xamuma woon, yëguma woon. Waaw, lépp luñ fi nar a xaatim, lépp luñ fi nar a wax, lépp luñ fi nar a xeex, dinañ ko xeex ba keroog ñuy am changement. Waaye benn politicien ñemewutu waratu fi taxaw di ni man yëguma woon lii wala yëguma woon lii wala yëguma woon lii.
Timing bi nga ne baaxut, lu ñu waroon def dañ ko waroon xaa puusaat wala?
Non, non, bu fekkee Bu fekkee commande bi Def nañ ko ba pare, parce que dégg naa sax, bon, en fait information yi ngi fi, avion bi accès gul, mi ngi Perpignan ci waxu ñenn ñi.
ne comme commande bi. wala dañ ko. Ñu ne le 16 lañ koy livré.
Voilà.
Juillet.
Ak nu mu mënti demee, timing bi problème de communication la, parce que ministre bi sax man dégguma ko, waaye gis am na sortie yoo xam ne ni dafa am communication de crise, am na ay communication bu ci nekk ak waxtu bañ ko waxee def fa dëgg-dëgg. Bu fekkee ni nee nañ ma ministre Omar Gueye la, yaakaar naa porte-parole du gouvernement, coowoon ko topp ci affaire redécoupage yi am de. Waaw, buñ ci déggee loolu moom it dafa mel ni ñooñu est-ce que sax dañuy liggéeyal président Macky
Mais yéen ñi bëgg mbirum bonne gouvernance la ñu wax.
Tax ba ñu ne du ñu joxe prix bi, évoquer secret défense. Est-ce que loolu ça tient?
Non, ça tient pas, c'est du n'importe quoi dans une démocratie. Mais secret défense su la du ay jet militaire, c'est un avion présidentiel, de l'argent du contribuable.
Mais justement.
Waaw, kooku moom. Mën nga ma wax peut-être.
Mais justement, avion bi ñu ngi ko commandé ca Airbus te France moo ko moom. Est-ce que itam foofu waru su faa taxaw seetlu tuuti?
Déedéet, Airbus du France rek ko moom. C'est un conglomérat Voilà, ok.
européen la. Ah, usines yu bëri ñu nga Perpignan. Mais li tax Macky Sall di taamu ñooñu, bàyyi ñeneen, loolu itam, est-ce que ci li ngeen di gëstu yéen waa RASA, ne dañoo war a moom suñu bopp, sàkkal suñu bopp pexe, est-ce que souveraineté boobu ngeen di wax itam, tànn sa bu la neex waruñ koo tàmbalee def, waaye dafa mel ni par force rek faaw nga dem France ak lu ko wër di wuti?
Loolu nag tey na xel choix wu ñi njiit la. Te balaa loolu sax, Paris bi ba ñu demee, président am na fa waxtaan pour affaire u TER bi ak waa Thales Corporation. C'est-à-dire ñun dafa mel ni bon, comme dañuy ni il faut nga nekk ci nguur pour xam accords yi ñu kii ak li ma gëm mooy Sénégal mënul defar avion, Afrique fii amul ku mën a def. Il faut que ñu ñaari constructeur fi am pour avion: Boeing.
Boeing ak Airbus.
Airbus. Airbus européen ko moom, Boeing américain ko moom. Da ngay tànn te comme aussi fa lañ tàmm jënd, parce que quand même il faut se dire indépendance ba léegi fii, tu sais, gis nga souveraineté monétaire bi ñuy kaas, bi ñu bëgg, dafa di xam nga Boeing boo koy jënd ay devises ngay utiliser. Ñun amuñu devise. Compte d'opération yooyu, xaalis bi ñu teg à la banque, en fait ci tugal, ça sert à ça, à acheter des devises pour payer. Loolu aussi ñun suñu rapport bi ñu ngi dénoncer loolu.
Ci 10 secondes, gannaaw waxtu wi dab nañu. Li ñu ne du ñu wax liñ ko jëndee itam, ne secret défense la, mbiru armée la, kenn du siiwal xaalis ci li ñuy jënd ak lu ñu dul jënd. Est-ce que loolu jàpp ngeen itam jaadu na fii nu toll?
Non, pas du tout. Du affaire armée. Avion présidentiel du affaire armée.
Bon, nee nañ ci avion armée bi la bokk. Ci flotte armée bi la bokk. Loolu la ñu lay.
Parce que waaw, mais da ngay seet, dañuy tàmm def ay erreurs yooyu. Vaccin yi bi mu fi jëkkee ñëw, chinois yi 200 000, 200 000 doses yi, amoon na benn kujje bu fi génnee nii dañu ko may.
Après ñu effacé ko. Ne dañoo jënd.
Effacé ko, dañ ko jënd. Xam nga yooyu yëpp day nasaxal xel ah. Tabarfakàlla, macha Allah.
Jërëjëf Alpha Wali Diallo, jërëjëf Georges Déthié Diop. Ziar Astou Mbène ak gaa yëpp, yendu ak jàmm.